Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzira xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp saa su ne ci seen télévision Lamp Fall. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, noo ngi ñaanal bu baax sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér. Di ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di ñaanal mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ñaanal mboolem seex yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba la ñuy topp ci liggéey bi, ànd ñu daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax a baax mboolem mbokki taalib yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu yi ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall, seen jotaay bu am solo bii di Jazboul Mouride, ñu dippe ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp rek ñu ci waxtaan ay jaar-jaaram, waaye mag ñi ko toppoon, comme niñ leen ko waxee saa su nekk rek, ñi nga xam ne ñii gànjool lañ toppe woon Cheikh Ibra, ba ci ñi nga xam ne bi mu fiy bàyyi ko boole na leen ak Cheikh Moudou Moustapha Fall, moo leen wàcc ci daara ji. Maanaam kenn ku ci nekk rek incha allah ñu fas yéene waxtaane sa taarix, waaye jaar-jaar yi ak itam fi nga xam ne foofa la bàyyi ko ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu tànn ci kenn ci mag ñi di jàmbar, di koo xam ne dañuy faral di wax saa su ne ne diggante Ndar ak Gànjool ak Tasineer koo fa tudd rek ca mag ña la. Te jëmm ji tey bokk na ci ña njëkk a jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Mun Njaay Ñaay. Sëñ Mun Njaay Ñaay nag bokk ci ñi nga xamante ne bii wax nañ ne sax moo jiitu Cheikh Ibra, jóge na fi ba def ay weer Cheikh Ibra Fall dool fee bàyyi ko atum 1930 daal. Wax nañ ne moom la fi bàyyi ko, jiitu ji Cheikh Ibra. Waaye loolu lépp incha allahu fas yéene nañ cee waxtaane ak jëwriñ yi nga xamante ne bi tey ñoo bàyyi ko ci kër sëñ Mun Njaay Ñaay, waaye di ñaan bu baax xalifaam Serigne Fallou Ndiaye, sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te mooy wér, yàggal fi mboolem njabootuk Serigne Mun Njaay Ñaay gi yëpp, muy sëti Serigne Mun Njaay Ñaay yi. Ñu fas yéene dalal nag tey Serigne Ahmadou Ndiaye, sëñ Ahmadou Ndiaye doomi sëñ Modou Fa Diop Ndiaye, nga xam ne waajuram doomi sëñ Mun Njaay Ñaay la, mu duppe ko Serigne Modou Moustapha Fall. Moom mi nag waajuram dippe ko maamam muy sëñ Mun Njaay Ñaay, sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay. Incha allahu moom la ñu fas yéene waxtaane, moom la ñu fas yéene dalal tey sëñ Ahmadou Ndiaye, ak tamit Serigne Modou Dieng. Sëñ Modou Dieng nag di magum taalibe ci biir kër gi, moom tam waajuram di lépp ci mbokk ci kër gi, dippe ko baayam muy sëñ Modou Fa Diop Ndiaye, moom mi ñu dippee jëmm ji tey ñu dippe ko bàyyi sëñ Ahmadou Ndiaye mi muy magum taalibe ci biir kër gi. Ñoom ñaar nag ñu fas yéene waxtaane kan mooy sëñ Mun Njaay Ñaay. Incha allahu tam danañ leeral bu baax a baax itam liggéey bi nga xam ni Serigne Cheikh Jëmb Fall teg na ko ci seen loxo, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo nekk ca Poroxaan. Kon ne xam na ne njabootu sëñ Mun Njaay Ñaay lañ ko jox ñu di ko liggéey fii mu ne fa liggéey ba toll itam buñ nee ba ci biir waxtaan wi danañ ko indi incha allah. Sëñ Aline Badara mi nga xam ne saa su ne ñu ngi feggoog moom muy suñu jëwriñ ci liggéey bi, moom la ñuy jox rek moo nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun. Waaye mel ne tey Lamp Fall amoon na gan nag moom. Tubarkalla. Est-ce que
Jërëjëf Serigne Mamour. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki téléspectateurs yu Lamp Fall, di am mbégte di dellu siwaat kon ci talaata gu màgg gi ñuy waxtaanee jëmm ju tedd di maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si ziar bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, te di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ziar ak a ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar sunu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, mboolem njabootuk Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte Serigne Mamour, ni nga ko waxee, di bokkaat ak yow jotaay bu am solo bii nga xëy ni ñu ngi ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sunu borom dolli laa kattanal barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Baye Cheikh Ndaw. Waaye di ziar bu baax a baax, ni nga ko waxee, am nañ ay jëmm yu tedd, ay gan yu tedd yu teew, di Serigne Ahmadou Ndiaye Ñaay mi nga xamante ni surtout Serigne Modou Ndiaye Ñaay la, ni nga ko waxee sànq, di it doom kon si Serigne Modou Fa Diop Ndiaye mi nga xamante ni mooy waajuram.
Ni nga ko leeralee, waaye sëñ Mamour, xanaa nu dolli si ni it suñu borom barkel ko mu doon kilifa ci réew mi, ndax nag jiite na fi ay ndombal tànk yu mag, ndax nag kuñ ni doon nga vice recteur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, yaakaar naa ni loolu du lu ndaw si biir réew mi. Waaye it doon ñaari mandat doyen faculté des sciences et techniques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Xam ngeen ni kon kooku bokk na si ñi nga xamante ni yàgg nañoo former ay borom daraja si miir réew, ndax nag borom daraja yi boo fi dégg wala lu ëpp si ñoom jaar nañ si temple du savoir bii di université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Kon ku dem ba doon fa doyen si ñaari mandat, doon fa vice recteur, ba nim suñu borom di dogalee maanaam liggéeyam di mat foofu, xam ngeen ni kooku suñu borom barkeel na ko bu baax. Xam naa ni moom lañ fas yéene waxtaanam, maamam ju tedd ja, waaye fegg ak jëmm ju tedd di Serigne Modou Dieng Baye Fall, moom it di kilifa ci biir kër gi, ñu koy ziar bu baax a baax a baax a baax, fas yéene taataan si ñoom. Sëñ Mamour, balaa ma delloo kàddu gi, wax nga lu am solo sànq di groupe Lamp Fall communication. Amoon nañ gan tey, gan gu tedd di ki nga xëy ni moom mooy yor lépp lu jëm si kaddu guy mbind, di Serigne Cheikh Thioro Bassirou Mbacké, mi nga xamante ni saa soo gëstoo gis ko si wetu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ñëw nag si ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ni mu ko waxee, doon nemmeeku si barab bi. Ak sànq ba léegi mbokki téléspectateurs yi ak auditeurs yi di teewlu émission bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko si Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké, moom Cheikhul Khadim, ak bis bu tedd bi nga xamante ni moom lañ koy waajalal di Mbacké Kajoor, nga xamante ni si la ñuy dox jëm. Di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar ak mboolem njabootu te Serigne Bara gi, Serigne Bassirou Bara, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Sëñ Mamour, ñu bañ a guddal te delloo la kàddu gi.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, di rafetlu bu baax rek tey teewaayu sëriñ bi fii ci bërëb bi, Serigne Cheikh Thioro Bassirou Mbacké teew fi tey, waaye tamit teewal fi yoonu murid gépp, ndax sëtu Serigne Touba Cheikhul Khadim bu dikkee nemmi ko ci liggéey bi fii ñëpp la ko defal. Waaye lépp rek comme ni mu ko waxee rek, am Lamp Fall moom day jumtukaay Serigne Touba boo xam ne daa bokk ci ngànnaay yi nga xam ne tey dañu saa su ne dañuy jóg ngir rek di leeral mbirum sëriñ bi, waaye tamit lépp rek teg ko ci xam-xam, teg ko ci lu leer. Tey jotaay yu am solo yi nga xamante ni bii saa su nekk kilifa yi ñu ngi koy bàyyi xel ci télé bi ak ci rajo bi, te doo ci nuyu kenn ba jóg te tudd la mboolem kuy liggéeyee Lamp Fall. Miin nañ ñëpp ci xam-xam bu rafet bi ak yar bi ak teggin yi. Noonu sëñ Bassirou Bara, xam nga ne teew nañ ba tey, boo toogee ñëpp lay rappel mboolem kuy liggéeyee Lamp Fall, ku ne rek day jaar ci sa tur, ana diw, ana diw, ana diw, lépp rek day wane ne kon ñi ngi bàyyi xel liggéey bi. Waaye loolu lépp rek di ci ñaanal jëwriñ sëñ Aline Thioune moom mi nga xam ne liggéey bi lépp ci loxoom la jaaree, sama borom yàggal ko te wéral ko bu baax a baax, waaye tamit kàttanal bu baax a baax mboolem ñi mu bokkal liggéey bi yëpp. Di rafetlu bu baax a baax teewaayu sëriñ bi tey, ñaanal bu baax sëriñ Bassirou Thioro, sun borom doolu ko fay yàggal bu baax a baax a baax a baax, sama borom jàppale ko sëriñ Cheikh Thioro moom sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Bara, sun borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko ba liggéey bi ko ku tedd ki dénk muy Cheikh Sidi Mokhtar, saa su ne nga gis ko ci wetam muy jottali kàddu yu am solo. Di ñaan sama borom wéral ko te kàttanal ko te yàggal fi Cheikh Sidi Mokhtar, mu yàgg fi lool comme ni nga ko waxee, ba naal yim naal yëpp mu yeggale ko ba naal yeneen i naal, yàggal fi Serigne Cheikh Jëmb Fall taalibeem bu mag boobu nga xam ne jëfe ndigal rek mooy liggéeyam, ndax loolu la ko fi maam bàyyee woon ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa sëñ Ahmadou Ndiaye dañuy tàbbi rek ci biir jotaay bi. Jotaay bi moom xam naa dañuy njëkk rek ci yow moom, kan mooy sëñ Mun Njaay ñaay rek lañ la, ndax bëri na liñ koy dégg ci groupe bi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci groupe bu njëkk ba, ndax yàgg na maam miin ca tuut tànk ba tey sëñ Mun Njaay ñaay ak sëñ Modou Gueye ñaay ak sëñ Bayloo na bokk nañ ci njëkk a jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Ibrahima bi ko sëriñ bi wàccee 17 fan ci weeru gàmmu, loolu siiw na ci wàcceem ju njëkk, wàccee ko Daaru Salaam, da koo yabal Ndar. Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee Ndar nag diggante ay tasine rek gànjool yëpp boobu la dugg foofu. Wax nañ ne itam boobu la ko sëñ Mun Njaay ñaay toppoon. Kon ci ñi njëkk a jox seen bopp ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam boo doon lim fukk daal, fukk yi njëkk a jébbalu ci Cheikh Ibrahima da nga gis turam ci biir. Lan nga ñu mën a indil ci jaar-jaaram?
Jërëjëf sëñ Mamour. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu tey ziar Bokki téléspectateurs yi Lamp Fall FM yëpp. Di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalifatu am, ñaan suñu borom wéral ko, may ko kàttan ba li mu naal ak li mu bëgg ci yoonu Serigne Touba bi, suñu borom kàttanal ko ba mu mën ko liggéey. Di nuyu ak di ziar Cheikh Jëmu Fall, xalif général des Baye Fall. Di ñaan suñu borom wéral ko, kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall ci yoon bi mu mën ko. Di ñaan ak di ziar di nuyu sama xalifa Cheikh Mouhamadou Fallilou Ndiaye bi taxaw tey taxawaayu Cheikh Mouhamadou Ndiaye ñaay mi nga may laaj. Di ñaan suñu borom yàggal ko ci suñ kanam, di ñaan suñu borom dooleel ko ba lépp loo xam ne lii bëgg na koo liggéeyal maamam ci yoon wi, sunu borom dimbali ko, dooleel ko ba mu mën ko. Sëñ Mamour, waxtaan ci sëñ Mon Ndiaye ñaay dana jafe lool, waaye dana yombit ndax taalibe bu amee ndigal ci sëriñam day daal di nab nabi jéem a def kemtulaay kàttanam pour loolee ko sëriñam sant mu def ca kemtulaay kàttan. Looloo tax jaf jataay bi ma koy rafetlu te leen xamal ni danaa jéem.
Ndeysaan.
Lépp loo xam ne lii lu ci rafet la nag, na ngeen xam ni ca kama yebal la, muy Cheikh moom Fallilou Ndiaye mi nga xam ni moo taxaw taxawaayu sëñ Mon Ndiaye ñaay tey. Lu ci rëq nag xam leen ni man nii sama matadi la.
Ndeysaan.
Sëriñ Mouhamadou Ndiaye ñaay nag mi ngi gane àdduna, mën nañu wax ci 1854. Di doomi ku ñuy wax Maam Malick Ndiaye ak Faboy Ndiaye. Malick Ndiaye moom Massamba Ndiaye Farimaar mooy waajuram bu góor. Kon Massamba Ndiaye Farimaar maami Cheikh Mamadou Ndiaye ñaay la. Waaw, moom Massamba Ndiaye Farimaar moomu lu ko indi Gànjool. Massamba Ndiaye Farimaar Njaay ji ci Njaajaan Njaay la.
Ci la bokk.
Ca la bokk. Buur ba Jolof moo ko yónni woon ci Gànjool pour mu ko di saytul li nga xam ni moom lañ ko daan jox at mu nekk. Te xam nga ne ci tàngi buur yi, buur bu nekk da daan am ay bërëb yoo xam ni mën nañu wax tund bu nekk dafay am koo xam ni moo ko fay nekkal di dajale lañ ko war a jox di ko yóbbu. Loolu moo ko indi woon Gànjool. Ci jamono yooyu li nga xam ni moom la ñuy jox buur bi Gànjool, xam nga géej gaa nga fa ak dexa nga fa. Ceem boobu amoon na dex gu ñuy wax ceem, ci foofu la nekk. Liñ daan joxe la ca ëppoon géej la daan doon ak xorom. Mu koy jël di ko jox buur ba. Mën naa ni booba ministre des finances am la woon foofu, ministre de l'économie am la woon nekkoon foofu. Kon loolu moo indi Massamba Ndiaye Farimaar Gànjool, waaye Jolof la cosaanoo. Kon ci geño mën nañu wax ni sëñ Mon Ndiaye ñaay ci Jolof la bokk, ci Njaay googu la bokk.
Jolof Jolof la.
Jolof Jolof la. Ci meen boo ko toppee Faabooy Njaay mi nga xam ni mooy waajuram, Daaro moo ko jur. Daaro Faabooy la am ak Fasaar. Faabooy mooy waajuru sëñ Mon Njaay ñaay. Faabooy moome ku ñu wax Daaro moo yaayam. Daaro Aram Mbooj moo yaayam. Aram Mbooj Ngunji Mbooj moo yaayam. Ngunji Mbooj Marème Seck moo yaayam. Marème Seck ku ñu wax Faagay moo yaayam. Faagay Maam Isa mooy yaayam. Kon ci wàllu meen boo ko toppee day dem waalo. Waalo waalo lay doon ci wàllu meen, waalo waalo la. Ci wàllu geño Jolof la bàyyi ko. Kon loolu foofu la sëñ Mon Njaay ñaay soqi ko.
Moo soqi ko.
Bi mu ganee àdduna ci 1854 ba war a toll ci jàng, dafa jàng ba wàcc alxuraan.
Bi mu wàccee Alxuraan ba jeexal téere bi, def na ni mag ñëpp daan def ci jamono yooyu, laxas pour jàngi xam-xam. Nen ci biir laxas boobu delluwaat na Fuuta.
Fuuta.
Waaw. Ba mu jógee Fuuta di wàññiku, jaar na Jolof, jóge Jolof nag mujje Pire. Pire la mujje. Bi mu jàngee Pire ay téere ba pare, la dafa bàyyi ko dellusiwaat Gànjool. Loolu mooy cosaanam. Laata muy ñëw ci Cheikh Ibra, doonoon na muxaddam. Waaw, doonoon na muxaddam. Naa ci dellu si ci kanam, ndax booba ñaay gi mu nekk taaloon na fa taalu jàngu, te moo doon jiite.
Si gan tariqa?
Ah, Tijaan. Ndax booba wirdu Tijaan moo amoon.
Moo amoon.
Moom la jëloon. Léegi nag waxtaan ci moom ci njébbuloom day jafe nga waxtaan ci moom te tuddoo sëñ Mbayloo, tuddoo sëñ Modou Gueye Ñaay, ndax dañoo doonoon ñoom ñooñu ay kàngam yu nekkoon Gànjool, bokkoon daanaka benn tund, ba pare amul bokk ci seen biir. Loolu moo tax waxtaanee njëbbalam te tuddoo sëñ Mbayloo, sëñ Babacar Lo
ak sëñ Modou Gueye Ñaay.
Ak sëñ Modou Gueye Ñaay day jafe. Sëñ Modou Ndiaye Ñaay mi ngi jox boppam ci 1891.
La jébbalu ci Cheikh Ibra.
Waaw, la jébbalu ci Cheikh Ibra. Boo ko seetee booba sëñ bu mag bi demagul ci géej gi, ndax sëñ bu mag bi mi ngi dem ci géej gi ci septembre 1895, le 5 septembre 1895. 1891 boobu booba sëñ bu mag bi dafa wàcce sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jëm Ndar. Yaa ngi ko doon wax léegi ci biir. Bi mu jëmee Ndar ci 1891, ci la sëñ Mun Njaay Ñaay jébbalu.
Nga xam ne dafa gisee Cheikh Ibra foofu, jox ko boppam.
Nan la jébbuloo?
Nan la
ci loolu laa la bëgg a ñëwal. Sëñ Mun Njaay Ñaay dafa nekkoon ñaay, yor fa taalub jàngu. Sëñ Mbay Loo nekk Ndóob, yor fa taalub jàngu. Ñu daan faral di def bu ñu julee fajar, sëñ Mun Njaay Ñaay jóge ñaay di doxantu jëm Ndóob, sëñ Mbay Loo jóge Ndóob di doxantu jëm ñaay. Ñuy daje.
Ndeysaan.
Bu ñu dajee toog waxtaan ci diine ji, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci seenu njaboot, ndax dañoo amuk bokk. Ñu koy def ba am benn bis bi ñu dajee di waxtaan, sëñ Mbay Loo ni ko: ah sëñ Modou, man de am na leer gu may gis ci penku bi. Sëñ Mun Njaay Ñaay ni ko: waaw, leer googu de man it danaa koy gis, bëggoon naa sax ñu waxtaan ci. Ñu waxtaan ba tënk ni leer googu ñuy gis, bu ñu demee ba suuf gelaw ba ñu farmanku pare ci tool yi, war nañu koo dem seeti ba xam lu mu. Ñu tënk seeni wax dem. Diir bu gàtt lool, diir bu guddul dara, maam Cheikh Ibrahima Fall jaar fa, jóge Bawol di dem Ndar. Yàlla def mu jaar Ndóob. Ba mu jaaree Ndóob, sëñ Babacar Loo gis ko, mu dal ak moom, mu teral ko ni ñuy terale nitu Yàlla, berndeel ko ba ca tàkkusaan yi suuf. Maam Cheikh Ibra ni ko kat dafa amoon yéene àgg Ndar. Sëñ Bayloo ni ko dama lay ñaan rek nga fanaan ak man, boo samaan setee ba nga ndékki, Ndar soriwul, balaa tàng nga mën a àgg Ndar. Cheikh Ibra nangul kooko loolu. Booba nag La taxoon mu ko koy wax moom xam na ko. Ndax boobu mi ngi bëgg a seet.
Ay mbiram.
Ndax gis na nit koo xam ne kii leer na ko ni nitug Yàlla la. Mu bëgg a seet ay mbiram.
Xam mooy kan.
Ba xam kii mu gane, kii ko gane. Te mu nar a fanaanoo ak moom, te mu fanaanoo moom mooy kan. Cheikh Ibrahima may ko loolu. Daal di fanaan. Mu defaral ko néegam, defaral lépp ba ñu reeree ba pare. Dalal ko. Mu dem ci néegam. Sëñ Mbay, sëñ Babacar Lo moom itam dem ci néegam. Pour xool kii nga xam ne daal moom la fanaanoo, moom mooy kan. Ba samaan setee, la mu def mooy daal di koy jébbal boppam. Rek.
Mu boolewu ci yoo xam daal.
Ndax waaw, boolewu ci yoo xam, ndax gis na koo xam ne kii xam na ni ku am cër la, ku géeju la.
ci waa ji
Suñu borom.
Waaw. Mu jox ko, mu dénk ko boppam.
Est-ce que
Daal ni ko dénk naa la sama bopp. Ba mu ko waxee nag, am na lu ko sëñ Bay Lo, am na lu ko maam Cheikh Ibrahima Fall wax. Waaw. Naa ci dellu si. Maam Cheikh daal di jàll Ndar. Wéyalu yoonam jàll Ndar. Ba mu jàllee Ndar, sëñ Babacar Lo gise ak sëñ Mun Njaay ñaay. Booba yàkkamti na koo gis, ndax comme waxtaanoon nañu, yàkkamti na koo gis ba wax ko fi mu jaar. Mu gis sëñ Mun Njaay ñaay, wax ko, nettali ko giseem ak Cheikh Ibra, fi mu jaar ak moom ak la mu def. Ni ko man kat loolee ñu doon wax di ak leer goo xam ne gii war nañoo laxas ñun ànd seeti ko. Mel na ni gis naa koo xam ne kii de bu dul leer gaat te leer ga la jógee te jox naa ko sama bopp. Ah, bi mu ko waxee sëñ Mun Njaay, nettali ko fi mu jaar fépp, bàyyiwu ca dara. Sëñ Mun Njaay naa ni ko ah, kon nag man de dama lay daal di jox sama bopp. Mu ni ko léegi yow, loolu mën naa nekk, waaye li gën mooy nga xaar ba Cheikh Ibra dem na Ndar waññiku, bu ñëwee nga jébbalu ci moom ni ma def ci moom. Bu ko defee ñu bokk fu ñuy naane. Maam Mun Njaay ñaay muñ loolu ba Cheikh Ibra waññiku. Ba Cheikh Ibra waññiku boobee ci 1891 la ko dénk boppam, jébbalu ci moom ci 1891.
Teel foofu tuuti, ma delsi. Ma delsi. Sëñ Modou. Sëñ Modou Dieng Baye Fall. Dégg nga daanaka sëñ Ahmadou Ndiaye dugg na foo am solo, tàmbali na ci njëlbeenu sëñ Mun Njaay ñaay. Maanaam fi mu bokk ci ndey ak ci baay. Lam doonoon laataa muy ñëw ci Cheikh Ibra, ndax nee na mu xaddam la woon sëñ Aline Badara. Te it wax na ne itam, xam nga te ñooñu moom, lépp luy ak xam rek ci ñoom la dëppee. Loolu kon day gën a leeral ci liñ fi daan wax. Ne Cheikh Ibra ñi ko toppoon duñ gone. Waaye mbër du feeñ ci kanamam. Waaw. Su ko defee xam naa dañuy, sëñ Aline Badara, nan nga gisee, déedéet, faaw ñu dikk ci yow ba pare, ndax ñàkkut njàngat moo def ci waxi sëñ Ahmadou Ndiaye. Lim leeral ci sëñ Mun Njaay ñaay, ci lim bàyyi ba pare topp Cheikh Ibra. Wëlbati ko waat itam, loolu dana ci mën a jàngal ñu bëri. Te ne kon Cheikh Ibra moom mooy kan. Ndax nekkoon na muxaddam, xam na lim waroon na xam. Jël léppam jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba pare li gën a yéeme nag moom mooy leer gi ñu gis laataa ñuy jox seen bopp Cheikh Ibra. Ci misaal mooy ki ma gis bu fekkee ne taxanut taal ba, taxanut ma, taalub taal ba it moo taxan matt ma.
Moo taxan matt ma moo sëñ Mamour. Ndax njàngat ko xëy na dina xaw a jafe lool. Waaye xëy na it ñu am si ay taxaw seetlu yu daw rek. Ndax soo ko déggee fu mu tàmbalee si wàllu waajuram wu góor, di ab jolof-jolof. Wàllu waajuram wu jigéen, muy ab waalo waalo. Te ñëpp xam jolof-jolof ak waalo waalo lu ñu tekki woon si réew mi si jamono jooju. Jamonoy buur yi. Waaye te mu doon li wolof di wax léeg-léeg, ndax sañ nañ ko wax, jóge si borom yax bu rëy. Waaw, waaye te doon it koo xëy ni ba mu tollee fi mu war a toll, ku juddu si diine la, ku ñu nàmpatal si diine la, xam-xam ñor ko lool. Tax mu laxas Ndax jamono jooju du n'importe qui moo doon, maanaam faaw nga am descendance yu dëgër ngir mën a topp diine ni mu waree. Jàng alxuraan fi mu ko war a jàngee, laxas dem sàkku ji xam-xam. Waaye sëñ Mamour, ki nga xamante ni dafa dem ba mën di déeyanteeg sunu borom bay gis akuk leer. Li naan borom baatin bokkul ak borom bëti neen. Xam nga loolu day fekk si li ngay li nga fi nga daane lay sànq rek. Mag ñi danoo feesoon dell ak fu ñu mën di bokk. Danoo feesoon dell. Waaye nag sunu sang yii la mbër dul feeñ seen kanam. Ndax ki nga xëy ni maanaam mu ngi xencu ak ay di bàyyi xel ab leer. Di ko waxtaan ak mbokkam goo xëy ne mun nañ tuddee ni ndokk mbokkum daara la. Cheikh Ibra jaar si mbokkum daaraam. Mu lëñbët ab mbiram guddi. Loolu nag sëñ Mamour da dul lu yomb. Te boobu dugg seegoo. Kon ñooñu am na fu ñu nekkoon. Am na fu ñu nekkoon fu rëy. Am na si luñ jàppoon. Waaye dem ba mu jaral leen nu bali ñu nekkoon. Ñëw topp si maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni day ñëw ba léegi si li ñuy wax saa su ne kenn ku Serigne Touba rek lay wane. Ne Serigne Touba la kenn xamul lu mu doon. Waaye nag mooy li nga wax. Moom bu taalul taal bi it yaakaar naa ne matt mi ko xam ba moom moo ko taal te li mu wax nii rek daf ko dëggalaat.
Tubaarkàlla. Sëñ Modou, waaw. Balaa ñuy dellusiwaat ci sëñ Amadou, lan ngay moom dina am lu mën a sof ci lenn rek ci jaar-jaar yi sëñ Mun Njaay ñaay, maanaam comme di diggante booba, maanaam Gànjool, ñaay ni nga ko waxee, tund woowu nga xam ne booba ay muxaddam ñoo fa nekkoon. Cheikh Ibra tibb na fa lu bëri nag. Waaw, bisimilah.
Waaw, xam naa dañuy jiital nuyoo bi ak cant gi. Nuyoo bi it na daanaka sëñ boobu def na ko. Jottulil ko ki nga xam ne tey jii ci ndigalam nan tooge fii, muy Cheikh Mamadou Falilou Ndiaye, xalifa Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay. Ñu ngi koy jottulil ab nuyoom ci mboolem ñuy déglu ak a seetaan ci jëmm ji ñuy waxtaane tey, te mu wuutu ko fi. Di sant sunu borom it, ndax bi ñuy dugg ci jotaay bi tombeeg kër sëñ Touba di génn génn nu toog, loolu dafa am solo. Ndax bu ñuy nab nabi ci sëñ Man Njaay ñaay, muy taalibeeb Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall di liggéeyal sëñ Touba, ñuy dikk di ci nab nabi dajeeg njabootu sëñ Touba di fi génne, ñu jóg ñu toog, loolu dafa am solo lool. Kon nu ngi sant yàlla ci loolu, tey am yaakaar sunu borom nangul nu liggéey bi. Ah, sëñ Man Njaay ñaay nag, ah, noonu ci sëriñ waxe noonu rek la demee, ndax moom bi ko sunu borom laataan woon Seex Ibra it fekkoon na yooyu mu fi fekkoon ñu di ko jaamoo yàlla, mu géeju ci ba am ci sañ-sañ yi joxe weer da ko diglee ko tere. Waaye nag bi ko sunu borom joxe wone Seex Ibra Faal moom sëñ Mbayloo ba mu joxe boppam, loolee mu xamoon la muy bari bari, nga xam ni daf daan àtte sax di jiite yor taalub jàngu. Kero ba mu joxee Seex Ibra Faal boppam dafa mel ni ku feratul ijji, da ko jébbalaale xam-xam ba, jébbalaale ko juddu ba, jébbaluwaale ko lu mu musoon a am. Mel ni koo xam ni kii daal sa capital jox nga joxe nga ko ba dese woo dara, fab jëmmi neenam jox ko Seex Ibra Faal. Bëggatu la doon lenn lu dul lu Seex Ibra digle, deesatu ko seen ci lenn lu Seex Ibra Faal di tere. Noonu lay dunde ba 1930 bi yàlla dikkee dogal ci moom loolu. 1930 it ci la dem, ci la Seex Ibra dem, waaye jiitoo na Seex Ibra juróom benn weer. Wax nañ ni jiitoo na Seex Ibra juróom benn weer, waaye maam Seex Ibra wax nañ ni bi ñu ko ne Seex Momadou Ndiaye ñaay day làqu na, dane ah wax ngeen dëgg, roog gi tàggu na ma, waaye nag nañu ko defar te indil ma ko. Bi ñu ko toppatoo ba indil ko ko, Dañu ah bisimilah jàmm, mun njaay ñaay mi ngi ree, mun njaay ñaay bala ñoo xam mbiram di ëllëg yow mal xiyaam. Tegal ko ci ni ko mun njaay ñaay boo demee nii ma sama sang ba sëñ Bamba. Loolu waaw, ki nga xam ni mooy Serigne Amadou Ndiaye, professeur, surtout ci kër gi, gëstu ci ba am lu mu ci denc di ko développé. Côté boobu moom dama koy baag moom. Waaye nag ginnaaw taalibe laa ci kër gi, juddu ci kër gi, yaru ci kër gi, ah li ma ci nam namee kes néew itam loolu moo tax rek ma di ko wax. Waaye émission bi moom sax sëriñ mi ko moom tamat na ko sëkk. Waaye kéemaan googu Cheikh Ibra wax na ko ci moom. Mun nja bala ñoo xam mbiram di bis penc, waaye boo demee nii ma sama sang ba ba ñuy dem mu ni ana Cheikh Ndiaye Ousseynou, sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou kenn, waaw kenn la woon ci waa këram. Nu ngi siyaar bu baax sëñ Amdi Ndiaye ab xalifaam, sëriñ Mbacke Ndiaye, sëriñ Talla Ndiaye, sëñ Lamp Ndiaye docteur, sëñ Bas ci soxna bu saaki rakkam, ñooñu ay ñoo nga ak njabootam, ñu ngi leen di siyaare. Mu ni ana Cheikh Ndiaye Ousseynou, ñu ne Cheikh Ndiaye Ousseynou, Cheikh Ndiaye Ousseynou, maam Cheikh ne ah bu mu dem de, bu mu dem, bàyyam da ko bëggoon. Keroog la sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou ñëw ci maam Cheikh Ibra. Waaye xam nga ni différence 6 weer yàggul, maam Cheikh dem, sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou nekk ci sëñ Moussa Fall, nekk ci sëñ Moussa Fall ba yàlla dogal sëñ Abdourahim moom sëñ Moussa Fall wax naag sëñ Talla Ndiaye mi doomi sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou ni ko sa baay di sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou bari na ko yor lettre sëñ Moussa Fall ni sëñ Moussa Fall bind na ma lettre te sa baay ko bind, ndax dafa doon ku jege sëñ Moustapha te rafetum xel. Sëñ Moustapha Fall da daan jàngub lettre ba noppi rek jox ko ko ni ko tontu ko. Foofu sax boo gisee ma dugg fi comme damaa nekkoon ci jeexitalu Cheikh Ibrahima la mu doon waxanteeg sëñ Mën Njaay ñaay te loolu bokk ci, waaye sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou sax taxul mu mag ci nag, ndax sëñ Mbàkke Njaay moo ko jëkk a wuutu. Amoon na ku topp ci moom ku ñuy wax sëñ Fallou Ndiaye, dafa jiitu jot la doonub xalifa ba ni ci sëñ Talla Ndiaye war keere jote. Defe naa sëñ Mbàkke Ndiaye 1930 moo wuutu sëñ Mën Njaay ñaay ba 1954, 1954 ba 2001, loolu moom sëñ Talla Ndiaye la. Waaw, kon lee ñu laal ci sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou dafa day jeexitalu Cheikh Ibra te am nu mu ca waxoon, waaye ñii ñoo di ay magam. Waaw waaw waaw.
Gannaaw Cheikh Ibra, gannaaw sëñ Moustapha Fall wutu Cheikh Ibra. Te it boo dee xool sax nataal boobu sëñ Moustapha Fall taxaw ak mag ñi, man gis naa daf mel ne gis naa ko ca.
Moo
waaw, kon xam nañ ne ku jege woon sëñ Moustapha Fall la.
Dëgg la, dëgg la.
Te mag ñi dañ daan def loolu nag, xam nga, parce que ndax boo xoolee da ngay gis ñoo xam ne dañuy topp Cheikh bi fi Cheikh Ibra jógee, dañuy jël seen njaboot, moo xam taaw wala ka ca topp wala kenn, jox sëñ Modou Moustapha Fall. Loolu firnde la, ndax boo xoolee tey kër maam Modou Fatma Fall boo fa duggee, Baye Cheikh Modou Fatma Cheikh Ibra la nekkaloon. Waaye sëñ Abdou Fall Cheikh Modou mii fi mujj a jógee it, sëñ Moustapha Fall la féeteeloon. Loolu boo duggoon ci kër Cheikh Ibra du jeex.
Waaw.
Daanaka koo ci gis rek mu nekk ak sëñ Moustapha Fall ci mujj, daanaka noonu la. Ndax Baye Issa Mbaye tamit noonu da joxoon nañ Modou Mbaye Issa, joxoon nekkoon na Cheikh Ibra, demoon na soldaar. Baye Bassirou Mbaye, Cheikh Modou Moustapha Fall la gënoon a taqool. Te dooñu moo Modou Mbaye Issa bokk Baye. Boo xoolee kon loolu moo tax daanaka ñoom ñooy doom moom mooy baay rek.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ndax li nekkoon ci ñoom lépp da Cheikh da koo def, dañ ko defaat ci ñoom.
Dëgg la.
Te Cheikh Ibra da ci daan wone boppam. Waaye da ngaa indi lu am solo, ndax bala ñuy xam sëñ mu Njaay ñaay di bis penc. Loolu day wane ne kon Cheikh Ibra moom dara maanaam lañ la sëñ Omar Bousso waxoon. Sëñ Mbàkke xalifaam moo ma ko nettali ko ci kanam sëñ Cheikh Fall Mbor. Mu maanaam wax ne Cheikh Ibra daraam feeñut àddina. Maanaam loo te sëñ Moussa sëñ Abdou Khadre wax na ko roog. Loo gis la sëñ Touba nee na ko loo gis ci say mbir rek ay toq la. Waaye lépp ngeen ñi dencal ëllëg mal xiyam.
Te Cheikh Ibra ko diyaale woon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te it xam na ne sëñ Bamba fa man ëllëg. Ndax moo waxoon ne ku ñuy tudd sëñ Bamba, Cheikh Ibra Fall nee na siraat moo gàccew ci kaw jahannama.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra Fall ne kër bu ñu jëlee siraat gàcc ci kaw jahannama wax ji doon benn. Waaw, Cheikh Ibra nee na yowmal xiyam bala ñuy xam sëñ Bamba, nee na siraat gàcc ci kaw jahannama.
Dëgg la, dëgg.
Kon jaay daray àddina wane wuñ ko woon. Lañ doon li nga fi gis toq toq ndox la rek.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra lam jaayante ak sëñ Touba ëllëg. Mag ñi ko toppoon itam lañ jaayante woon ak sëñ Touba ëllëg.
Ëllëg la. Ëllëg la.
Waaye nag sëñ Mun Njaay ñaay fii ci àddina nag ci jamono jii ñu nekk, pas-pasam ak dooleem ak kattanam itam dafa feeñ bu baax a baax. Te loolu it teg nañ suñu bët ci kër sëñ Cheikh Fall jëmm. Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti incha allahu danañ gën a yaatal ci loola, waaye da ngay dellusiwaat rek. Su ko defee ñu door a dikk nag fa nga tolloon rek ngay sof, ñu door a dikk nag ci ay jëfam. Ndax ay jëfam moom lu ràññeeku la ci jamono ji. Gis nañ addiye yi, gis nañ ndog yi, gis nañ yóbbu tabaski yi. Ba tey jii sax sëñ Alioune Badara am nañu waañ. Am nañu waañ ci biir kër Cheikh Ibra.
Moo xam naa ni sëñ Mamour fi muy safee bëggoon na it mu dugg si, ndax soo xoolee nee na 1854 si Zahir si la gën a jamono. Mu woon la si Zahir, waaye jégul si wax ji, waaye sorewul ak Cheikh Ibra, daanaka mun nañu wax ni ay maas lañ si Zahir.
Waaw.
Ci lu ñu mën a takk ak lu ñu mën a xam. Soo xoolee si wàllu at yi, maanaam sunu borom dogal mu jébbal ko boppam. Si wàllu tarbiyaam, ndax jot naa tarbiya ak la tarbiya yi
Waaw, ndax jot naa fee.
baaxee ko bokk taal.
Waa jërëjëf sëñ Alioune Badara. Kon bi ma leen waxee ni mu jébaloo ci 1891, sëñ Modou Dieng mi wax na ci lu am solo. Ndax bi mu jébaloo, koo xam ne da nga daan jiite, yoroon taalub jàng, yori dongo di leen jàngal, jébbal sa bopp maam Cheikh Ibrahima Fall, xëy dematoo ca jàkka ja te nekk ak say bokk ca yooyu jamono. Xam nga ni ak xam-xam ni mu meloon lu rëy la.
Ak xam-xam ni mu meloon si Ak lu bees li Cheikh Ibra indi mu bees seen gët.
Mu bees ci seen
Te xam nañ topp ni mu lay jàngal, waaye topp ni di ko liggéeyal moom.
Moom.
Miinuñu ko woon.
Miinuñu ko. Bi mu leen nekkat mook sëñ Mbay loogu ñun kat li ñu gis moom doy nañu te danañu ko topp. Dematuñu jàkka, juleetuñu. Te yooyu jamono lañ commencé xat ca tundu Gànjool. Kii xat ci ndóob, kii xat ci ñaay. Seeni bokk di leen ŋàññ, di leen naan ni ngeen toll ak li ngeen xam ak fa ngeen toll, ngeen bàyyi lépp di topp ku yéen, damaa yaakaar ni da ngeen a dof. Daal di leen di classé foofu, xatal leen nag lool, xatal leen lool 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 lool. Biñ leen xatalee ba ñu xat, Mañang Xuja Jeng mi nga xam ni moo doon, mën nañoo wax chef de canton, ndax moom moo yilifoon tund woowee, daf leen a woo ni leen yéen kat ñi ngi may def loolu loo xam ne lii lu ma tiis la, ndax samay bokk ngeen, waaye li ngeen def tax na waa tund bi yëpp ni am na lu manqué ci yéen ba dañ leen a war a génne. Loolu dana ma tiis. Ñu ni ko may ñu. Ñu daal di gisee waxtaan ni nañu yónnee ca Cheikh Ibra. Boobu maam Cheikh mi ngi Thiès. Ñu yónnee ca maam Cheikh Ibrahima Fall ci 1892.
92.
1891 la ñu joxe seen bopp. 1892 ñu yónnee ci maam Cheikh ndaw di ko laaj ndigal. Ni ko ñoom kat Da leen faa bàyyi.
Kon bañ jébbaloo Cheikh Ibra da leen fa ba.
Ndax ku ci nekk da ngaa nekk yoroon ak njaboot. Bi ndaw li ñëwee ci maam Cheikh wax ko ko ni ko kat sa bokki gànjool yi day ñooy laaj xalaat, ndax dañu faa bëgg bàyyi ko. Mu ni leen gànjool, ndànd, njagañaaw ba jànqeen, fu ñu fi nekk ma fekk leen fa. Jànqeen mooy Thiès. Ndaw la dellu wax leen ko. Ñu daje, comme am nañu lu ñu xam ak lu ñuy gis, daal di Thiès la wax ndax moom la mujje, kon jànqeen.
Ndeysaan.
Ñu daal di takk, bàyyi seeni kër, bàyyi lépp nag, fas yéene fekk si Maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès.
maam Cheikh.
Bi muy ñëw, bi sëñ Modou Ndiaye Ñaay di ñëw ci 1892, àndul moom dong. Xam nga kuy tërbiye ju mooy di jóge soqi ku dem, wala waajuram joxe ko mu dem tërbiye. Waaye koo xam ne kii am nga foo nekk, Am fa loo fa doon ba mën a joxe wird. Xëy bàyyi yooyu yëpp di topp si nag maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba muy jógee ñaay, sëñ Mon Njaay ñaay mi ngi àndoon nag ku ñuy wax Serigne Yankoba Fall. Serigne Yankoba Fall doomi ndeyam la. Ndax moom Mon Njaay ñaay Faa Booyee ko jur, sëñ Yankoba Fall Faa Saar a ko jur. Faa Booy ak Faa Saar daaroo leen jur. Kon doomi ndeyam la. Mi ngi àndoon ak sëñ Yankoba Fall, mi ngi àndoon ak Babacar Ndiaye Kuna, mi ngi àndoon ak Babacar Ndiaye Ami, mi ngi àndoon ak Mor Ndiaye Kuna, mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Saliou Ndiaye, mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Malick Sarr, ku ñuy wax Serigne Modou Thioune, mi ngi àndoon ak Bakar Diop, mi ngi àndoon ak Rawane Gueye. Boo ko limee xam nga ni kuy jóg di gàddaay
ànd ak mbooloo,
ànd ak mbooloo mu toll noonu, te booba bàyyi nga julli, bàyyi nga woor, ni dann Cheikh Ibra. Kon booba am na lu ñu am. Mu ànd ak ñooñu nag ñëw Thiès. Ci 1892 la ñëw Thiès. Bi mu ñëwee Thiès, am na ci ay njabootam ñoo xam ne fële lañ juddoo.
Thiès.
Li ëpp ci njabootam Thiès lañ juddoo moom. Maa ngi lay wax léegi nii kii magoon ci waa këram Jama Gueye Ndiaye la, Banda Ndiaye topp ci. Waaye ñooñu booba duggagul ci lii, duggagul ci Bamba ji. Bi bu ko defee, bi mu ñëwee Thiès, laata mu ñëw Thiès, bi mu jébbaloo ci Cheikh Ibra rek la bàyyi lépp. Lu xew ci këram, bala caa dara xew Cheikh Ibra yëg ko.
Jébbale léppam rek.
Waaw, jébbale léppam.
Daa joxe wala lépp.
Waaw.
Ndeysaan.
Ci noonu bi Serigne Mbacke Ndiaye gane àdduna, nga xam ni moo jëkk a taxaw taxawaayam. Bi mu génnee, bi mu demee moom sëñ Mon Ndiaye Ñaay dafa yónnee ci Cheikh Ibra nii leen kat bu ngeen demee nii leen ko am naa gan. Gan gi nag góor la, ma koy laaju tur. Ba ndaw yi demee wax Cheikh Ibra seeni tànk ni ko sëñ Mon Ndiaye Ñaay moo ñu yebal, dafa am gan di laaj tur bi, góor la nag. Mu ni ko ah, sama sang bu baax bi, ah, tur wi tur la, sant wi tur la, muy Serigne Touba. Daal ni ko tur wi tur la, sant wi tur la. Daal ni ah, bisimilah jàmm, sama sang bi dana tukki de. Boobu Serigne Touba lay wax, dana tukki de, waaye nag day fóoti rek te dellu si. Day fóoti rek te dellu si. Bi ñëwee wax ko sëñ Mon Ndiaye Ñaay, mu tudde ko Serigne Mbacke Ndiaye. Moom mu jël sant wa, mu daal ni kon nag sant wi la, ndax daf ko ni tur wi tur la, sant wi tur la.
sant wi
Mooy tur sëñ Touba wi daal.
Waaw, Mbacke yi.
Waaw,
mu daal di ni comme kon nag Serigne Mbacke Ndiaye.
Serigne Mbacke
duppee ko Serigne Mbacke Ndiaye. Moo ko jëkk a toogal xalifa bi mu ñibbee. Ñu ñëw, mu ànd ak ñooñu ñu ñëw Thiès. Bi ñu ñëwee Thiès, mu dal ci wetu fi Cheikh Ibra dal. Fi mu ne boo demee kër Cheikh, ci ginnaaw kër Cheikh, ginnaaw mur bi, li fa nekkoon lépp sama maama ko moomoon, moo ko moomoon. Ba foofee fa la suñu këru famille nekk, foo xam ni at mu nekk fa la ñuy Gàmmoo fi mu ne.
gàmmo.
Ndax lam fa amoon di liggéey di jox Cheikh Ibra, di bay di jox Cheikh Ibra, mook ñi mu àndal. Ci 1911 la ko def titre foncier. La ko def titre foncier. Ba bi ñu demee ba ci 2005 lañ ko commencé ñu ñuy lijjanti ba jot ca titre foncier ba séddale kër ya. Kon da lay won ni ku amoon ngis la, ku amoon yaqin la ca yooyee jamono. Ci 1911 mu def ko titre foncier. 1892 boobu mu ñëwee nag Thiès ba 1915 ci liggéeyal Cheikh Ibra, di jox Cheikh Ibra ci la nekkoon. Cheikh Ibra Sama baay wax na ma ko. Sama baay taalaat nettali na ma ko. Nee na Cheikh Ibra wax na ni sëñ Mun Njaay ñaay moo ko jëkk a jox addiya junni.
Junni, waaw.
Waaw, moo ko jëkk a jox addiya junni.
Ci yooyu jamono.
Ca yooyu jamono. Xam nga bu ñuy wax
Boobu junni yombut de sëñ bi.
Déedéet.
Ma ne ko boobu junni yombut de.
Wallaahi.
Waaw, ki joxe boppam ci 1891 joxe addiya, maam Cheikh wax ni moo ko jëkk a jox addiya junni. Booba moom lépp loo xam ne lii am na ko, du déglu dara lu ndigalul maam Cheikh. Ah, ci noonu la nekkee Thiès ba ni mu demee jaare. Li ëpp ci ay waayur, ci ay doomam, Thiès lañ ganee àdduna. Waaye jamono yooyu képp ku ca gane àdduna day laaj ndigal maam Cheikh pour tur.
Pour tur.
Loolu moo tax.
Dinañ dellusiwaat sëñ Amadou Ndiaye, macha allah.
Cey.
Sëñ Modou dafa wax lu am solo, xam nga addiyee junni. Dama bëgg nga dikk ci nag addiyee junni ci jamono jooja. Boobu junni yombul de.
Déedéet.
Wallaahi jëm yoon.
Waaw, te ba tey loola pas-pas boobu moo tax daal gis nga sëñ Alioune Badara, loo gis lu ne démb la woon.
Wër na de.
Waaw, gis nga sëñ Mun Njaay ñaay ma ñun fekkuñu ko fi, waaye ñiñ fi jot a fekk ci njabootam, pas-pas bi ñu xam ci ñoom ci kër Cheikh Ibra, su sëñ Ahmadou Ndiaye wëlbati ko waatee wax ni mu njëkk a jox Cheikh Ibra addiya junni, kon la woon démb del si waat tey.
C'est Wallaahi wallaahi.
Loolu moom dañ lay bàyyi nga dikk ci ndigal naka la ko fonke woon.
Waaw, Waaw.
Yow ci lañ bëgg nga tàbbi ci naka la daan jëfandikoo ndigal.
Waaw, la woon démb del si waat tey moo waral kenn ci njabootam muy Cheikh Mor Talla Ndiaye. Xam nga la ma waxoon ci sëñ Cheikh Ndiaye aussi rek laay wax, sëñ Mor, Cheikh Mor Talla Ndiaye am na mag ju ko jëkk a doon xalifa sëñ Man Ndiaye ñaay. Waaye nag li may wax nii ci Pastef boobu dafa rogalaat ba ci ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ndax Cheikh Mor Talla ci xalifaam taxaw gi mu taxaw woon ak sëñ Ablaye Fall Ndar
Ndeysaan.
ci jëf yu mel noonu ci Pastef sëñ Man Ndiaye ñaay boobu, dafa am at moo xam ni dafa mel ni jamono ji dafa xaw a naqare. Te it li sëñ Abdou Lahad waxoon ni xol yu nangoo gën nawet bu nangu,
Wër na de.
xol yi dañoo yàgg nangu. Sëñ Abdou Lahad it woo seex yëpp ñu aju ci Seex Ibra, xamal leen ni li jamono yi naqari naqari li dem kër sëñ Tuubaa bu ko jamono xam,
Wallaahi ak wér.
ba daggal leen ay sas
Ndeysaan.
sasi hàddiya. Wax nañ ne bi sëñ Ablaye waxee loolu ba àggal, mag ñëpp dañ ni teg. Sëñ Taala Njaay moo jëkk a jóg ni sëñ Ablaye, man de sas yi nga dagg taxuma ni teg, ndax xam naa ne sas yi moom dama koy bay, la ma cay teg kay moo ma taxoon ni teg.
Ñaras.
Ñaraas, waaw.
Ñaraas wa.
Ndeysaan.
Kon Pasteefu joxe junni boobee rek lay xamal ni mooy dox ba léegi.
Ndeysaan.
Kon loolu sëñ Taala Njaay jaar na fi ak sëñ Ablaye. Dellu na it jaar foo xam ne moom maa teew bi mu koy wax.
Waaw.
Booba addiye ji dañ koo sas 100 000. Mu ni man de 100 000 lañ ma sas, waaye dama ci yokk 24 000 muy limub yonent yi.
Aleykum salaam. Cey.
Kon loolu dafa xewee ci sëñ Taala, ma fekke ko, ndax ginnaaw man waxuma ci xam-xam, li ma fekkee dund ko moom te juddoo ci yoon wi coocu laay wax.
Te Pastef
Loolu lay xam-xam
Waaw, ndax sëñ Mbàkke Njaay mi nga xam ne dafa wuutu sëñ Mën Njaay ñaay 1930 ba 54, wax dëgg booba ba muy dem fàttaliku ci jëfam lu may wax moom mun samay ataagugu ci, mën naa cee wax lu ñu ma nettali rek, waaye lii may wax sëñ Taala moom dama ko fekkee dund ko.
googu mooy Pastef.
Da ko dund.
Waaw, kon Pastefu dafa joxe junni boobee mooy law ci kër gi ba léegi.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Mooy law ba ci liggéey Poroxaan gi.
Waaw.
Ndax nag sumb nañ fa liggéey bu rëy boo xamante ni sëñ Mamour, loolu rek day wane ni Lii lu ñu lu seen maam ju tedd ja, sëñ Moon Njaay Ñaay, liggéey la te barke bi topp leen nag. Ndax nag soo xamee li ñu naal Poroxaan, te loolu it sëñ Mamour bu njëkkul it bokk na si lu njëkk lu ñuy jëfal Cheikh Ibra di kër Cheikh, kër maam Cheikh Ibrahima Fall Ceeg barab ñu jox leen Poroxaan, te Poroxaan moom fa la lépp xewee.
Poroxaan. Tubarkalla.
Di sunu maam soxna Jaaratullahi Mariama Bousso di waajal bu baax sax màggalu Poroxaan gi.
Soxna Jaaratullahi.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu dafa am solo. Sëñ Modou Ablaye, xam nga Cheikh Ibra moom dafa am cër boo xam ni suñu borom daf ko jagleel.
Wër na.
Xam loolu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moom ma ko nettali ko Fuuta Gol. Ndax fi mu ne nii man wax dëgg mag ñi du ma ne amut nag, waaye li ma xam laay wax. Cheikh Ibra laa ci xam koo xam ne waajuram mi ngi Tuubaa ci Arménie,
Ndeysaan.
mi maam Seynabou Ndiaye.
Sëñ Njaay.
Du ma ne nag keneen ne wu fa, waaye moom da gis naa barabam ca biir Arménie Tuubaa yi, muy maam Seynabou Ndiaye.
Dëgg la.
Te it Serigne Touba kat sëñ Modou Ablaye nee na loolu sax Baye Malick Sarr nettali na ko keroog. Nee na fóot mi nga xam ne soxna Seynabou Ndiaye daana ko fóot di ko yóbbul ku tedd ki. Am na ci yoon woo xam ne soxna Astou Diop nee na ca la ànd. Mais keroog bi ko ku tedd ki nee ko sa sunu ndey daa daal di jooy sëgg na ko ñun koy say jaam képp lan. Mu ne ko xanaa xamoon ne yomal xiyaam ñaar képp nga fa gis te kenn ki yaay ndeyam. Waaw, kon Cheikh Ibra moom waaw beneen mbir la.
Waaw, Cheikh Ibrahima moom beneen mbir la.
Moo tax sëñ Ahmadou dañoo bëggoon nga dikk ci lenn rek ci liggéeyu sëñ mu Njaay ñaay ak Cheikh Ibra, nga xam ne da nga ci mën a danañ mën a sof foofu sax dugg nag ci kër gi nga xam ni jox nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall ca Poroxaan.
Waaw.
Cheikh Ibra yëkkati war ko teg ko ci loxol sëñ mu Njaay ñaay.
Jërëjëf sëñ Mamour. Maam Mun Njaay Ñaay àndam ak Cheikh Ibra dafa doon ànd boo xam ne bu dëgër la, ndax mi ngi des toog Thiès 1892 ba 1915. Bi 1915 dafa daan ànd, dafa ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw
Njaareem.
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 Bi ñëwee Njaareem na mu amee woon kër fële ca Thiès dend ak Cheikh Ibrahima la amaate kër foofu ci Njaareem,
Thiès.
Ci penc ma.
ci penc.
Kon mën nañu wax ne 1992 ba Cheikh Ibra rek naa mosuñoo tàggaloo ko.
Déedéet.
Musuñu tàggu, waaw, liggéey di ko jox rek.
Tàqale ko.
Loola nag amul ab moom. Waaw, bi mu ñëwee 1915 Njaareem ànd ak ca mu àndaloon, am na ku ci yokk, ñu ci yokk, ndax bi mu ñëwee laata muy jóge Thiès ku ñuy wax sëñ Mor Seck Xaayaan,
Waaw, sëñ Mor Seck xaayaan.
ndax moo demoon Xaayaan, sëñ Mor Seck Xaayaan fekk si na ko Thiès. Ba sëñ Mor Seck di jógee Gànjool, waaye juróomu jigéen dafa toog ba yàgg mu ne ko xam naa ni Bàmba jooju day mi ngi riir te ca nga jëm, boo ca mënta ñàkk a dem nag, boo demee na nga dem ci sa mbokk sëñ Mor Njaay Ñaay.
Ndax Yàlla. Ndeysaan.
Mu ñëw, bi mu ñëwee ci Bàmba ji,
Ci Bàmba ji.
Bamba ji xanaa yàgg naa riir.
Wala yàgg
Yàgg naa riir tey wàcc.
yàgg naa riir.
ndeysaan.
Bi mu ñëwee nekk fa doon taalibe bu am pësteef boo xam ne bi sama maam am defal na ko mbir. Bi mu fa toogee ab diir mu delluwaat Gànjool jëli ay rakkam bu ñuy wax sëñ Ablaye Ndumbe ak sëñ Ibra Ndumbe, ay rakkam la ñu mu ànd ak ñoom. Bi mu jógee Thiès di jëw Njaareem, groupe ba yokkuwaat na ñooñu, ñeneen yokku nañ ci ñu ñëw Njaareem ci 1915. Bi ñëwee Njaareem ci 1915, ci 1916 dafa yebal dong ay dongaam moom ñu dem Gosaas, Xaayaan Gosaas, 3 kilomètres Gosaas, def fa daara.
Xaayaan Gosaas.
Daara jooje nag lépp luñ fa bay dañ ko yët mu yëpp mu jébbal ko Cheikh Ibra.
Laa ilaaha
Cheikh Ibra wax na ni ah sëñ Mun Njaay Ñaay day toog ba suuf sedd guy mu yor ndànk ñëw, waaye saa yu ñëwee aajoy kër gi faju,
ndeysaan.
Tey waay jële.
aajoy kër gi faju.
Moom daal jëf rek.
Loolu jëf
Jëf rek.
Loolu la xamoon.
rek mooy nëbbu bi mu nëbbu, nëbbu bi mu nëbbu. Ci foofu ci Njaareem demoon nañ jëmmi jamono, war ngeen koo xam, ba am lenn ci yenn taalibe yu toppoon maam Cheikh weesu ko fa dem jokk ci sëñ bu mag bi. Ci ñëpp foofu amoon na fa. Ba mu amee Koo xam ne ku jóge woon sëñ Mon Njaay ñaay da caa bokk, ndax xaritam la woon. Da caa bokk. Dégg naa bi loolu amee, coow li jug bañ koy waxtaanee ci keppaaruk maam Cheikh. Bay wax naa ah sëñ Mon Njaay ñaay de ba wutul léegi ñu ñàkk ndax xarit ba. Dégg naa Cheikh Ibrahima nit a tonn ni leen ah sëñ Mon Njaay ñaay sama moom ku am kóllëre la. Sëñ Mon Njaay ñaay sama moom ku am kóllëre la. Kooku du ma bàyyi, du ma bàyyi mukk, ku am kóllëre la. Bi ñu waxee loolu ba daaneel, ndaw jóge ci sëñ Mon Njaay ñaaw Njaay ñaay indi ab leetar boo xam ne def na ca ci addiya yu takku, jébbal ko Cheikh Ibra. Bu ko joxee maam Cheikh, mu sànni ko ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye Ndongo, ni ko yëral ma ko. Mu yër ko, mu doon addiya yu takku, mu boole ca def ca ni ko day fedd li ak njébbalam, di ko wax ni man Mon Njaay ñaay day, yow Cheikh Ibra soo ma digaloon ma ñaan ma naan sàngara dootuma xippi, kon dootuma xippi. Loolu nag day won digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax moom Mon Njaay ñaay moom sama maam daana wax ni ay taalibeem ni leen li dal maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba ba mu jël lépp jébbal ko, xoolul kenn ku dul moom, moo ma dal ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, mu jël lépp jox ko, xoolul leneen.
Léppam jox ko, xoolul lenn. Lu bari ci doomam tur ya maam Cheikh a ko joxe. Sëñ Mor Talla Ndiaye ñu jëkk mi doon ñaareelu xalifaam, Serigne Bassirou Ndiaye, Serigne Modou Fadiom Ndiaye, Serif Assane nga xam ni.
Kon tudd na njabootu Cheikh Ibrahima.
Tudd na Waaw.
sëñ Mor Talla. Sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha Fall. Mu tudd sa waajur.
Sëñ Assane Fall.
Sëñ Assane Fall.
Kooku moo jëkk mooy turandoo wi Serif Assane jëkk am. Teewe naa ba tàyyi Serif Assane yónnee ca kër ga, booba ñu ngi mbos. Di ko jox ay. Li ma ci mujj kii mooy fas woo xam ni fu ñu ko taxawal kenn du xam nu mu mel.
Waaw, sama kanam.
Waaw, saa yu Musaa dem Kawsara, Serif Assane da ko naan yow doo bokk kenn, man ngay bokk.
Ndeysaan, tubarkalla.
Dégg nga.
Sëñ Assane ak sëñ Modou ñoo bokk ndey. Sëñ Modou Fall.
Loolu noonu la sëñ bi demee woon ak maam Cheikh.
Pas-pas bi.
Pas-pas bi
ba tey, pas-pas boobu mooy dox ba tey.
Mooy pas-pas boobu nag mooy dox ba tey. Lenn ci taalibeem yi muy sëñ Mor Seck xaayaan, ndax moom itam ko amoon daraja la, ko amoon wilaaya. Dafa mus a wax sëñ Mun Njaay ñaay ni ko Mun Njaay ñaay baddil ñu, baddil ñu ndax ñu mën laa liggéeyal. Mun koy moo sëñ Mor, loolu noppi na ba pare, doo ñee sa menn moroom. Mu ni ko loolu am na ba pare, doo ñee sa menn moroom. Foofee la ko waxee nag ni ko pas-pas bi nga xam ni moo bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba, la dal la ko dal ci Serigne Touba moo ma dal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kat lu ma ci ñaan moo daal ni ko nag doo ñee sa menn moroom.
Ndeysaan.
Waaw, wax ko sëñ Mor Seck.
Sëñ Mor Seck xaayaan.
Looloo tax foofu ci njaareem taalibe bu mag bu maam Cheikh Ibrahima Fall mos naa wàccu liggéey. Ñu dem wax ko ku baax ki maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañ ko waxee mu ni tekk, mu toog. Mu toog ba mu yàgg ñu dellusiwaat di ko soññ, yëgalaat ko taalibeem bu mag la. Mu ni leen bisimilaay jàmm, sama taalibe bu Musaa wàcc de, suuf yi dañ koy xëccoo, su nekk naa jox ma ko ma ramm ko, jox ma ko ma ramm ko. Kii nag booba léegi suuf yëpp nee nañu tekk, bisimilaay jàmm, a ñëw leen dem ca sama sang bu baax ba ngeen laajal ma ko. Mu jël ndaw yi yónni ko ci ku baax ki Serigne Touba. Booba ñu ngi njaareem. Ba mu demee mu ni ko am nga ci sa njaboot ku tudd Muhammadu, na ko jullee, ku mu jullee ñu jégal ko.
Ba ndaw yi dellu see wax ko ko, mu woolu sëñ Mouhamadou Ndiaye ni ko jullee ko. Sëñ Mouhamadou Ndiaye ñaay jullee ko.
Tubaarkalla.
Ci li ma lay wax nag, dafa doon koo xam ni ku nëbbutu woon la.
Lu moon mbiram
ay mbiram feeñ.
Mel na ni xam naa ne moom sëñ Mun Njaay ñaay defe naa ne xam naa ne moom danañ sàkkat jotaay boo xam ne danañ dikkaat ci lenn ci ay jaar-jaaram ak lenn tamit ci noonu nga ko waxee, nga am pas-pas ak li ko Cheikh Ibra daan liggéeyloo, surtout ci loolu nga wax lu am solo la, ku ñu jullee sa borom jéggal ko. Xam naa ñu njëkkante waxtu tuuti rek ñu dugg Poroxaan, xam fu liggéey ba toll ak kër gi, laata nu jëwriñ di soññi ci tàggoo, ndax dañ bu ko defee ñu dellusiwaat nag ci ñu door a ñëwaat ci loolu.
Waaw. Poroxaan moom mën naa ni rek sëñ Cheikh Jëmb lu mu ñu baaxee la, lu ñu baaxee waa kër gi. Ndax toog ba ñu dénk la liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, di la defarloo kërug maam Cheikh Ibrahima Fall ci Poroxaan, loolu dañ ci sant Yàlla, di ci gërëm nag bu baax suñu wayjur yi jiitu, ndax seenu taxawaay ci yoon wi, ndax taxawaay bu ñu taxaw ci am taxawaay boo xam ne bii bu mucc ayib la ci yoon wi, moo tax ñu cërale ñu loolu. Ñu ci sant di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci liggéey bi. Liggéey bi nag maquette ba mi ngi nii, ñi ngi ci, def nañ fa 2 at. Ba ren jii nag dañoo bëgg jébbale ko, ndax fi mu ne sëñ Cheikh Jëmb Fall mi xalif bi dafa am yéene yi màggali si fa Poroxaan tey ren. Waaw, jooju yéene la am ba jot na ko waxtaane ak sëñ Mouhamadou Fadilou Ndiaye mi nga xam ni moo jiite liggéey bi, taxawaayu sëñ Ndiaye ñaay. Liggéey boobee nag moo tax mu yebal fii ci Dakar rakkam sëñ Mor Talla Ndiaye ak sëriñ Modou Dieng Baye Fall mi ak ku ñuy wax Modou Sall, ñu ñëw pour ci liggéey bi. Képp koo xam ne kii am nga loo yéene def ko ci sa ñaq ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñu biral la ko. Bi ñëwee nag fekk nañ ma fi, fekk nañ fi sëñ Fallou Ndiaye di doom ci sëriñ Bassirou Ndiaye, ak sëriñ Bassirou Ndiaye di doom ci sëñ Mor Talla Ndiaye. Liggéey ba nag fi mu ne sori na lool lool lool, ndax niñ koy waxee rek daf cee defu ñaqam ba pare, am yéene nag képp koo xam ne kii ab taalibe nga, muy am yéene la cay rogalaate ak la cay jóge ci liggéey boobee mu bokk kook ñëpp rek.
ñëpp. Waaw, Mooy la Cheikh Ibra waxoon rek, doguma la, jàpp leen ci yoonu sëñ Bamba yi, ku ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem. Daana tey ngeen cee jàpp mu mel ne yéen a koy doxal ngeen dese sag bi.
Waaw, loolee Moom la sëñ bi xam te di ko doxal ba tax mu defee lii mu defee.
waaw, loolu la rek. Tubaarkalla. Ñu dikk ci sëñ Modou Dieng, xam naa balaa waxtu wi kii fu liggéey bi toll, mel na ne yéen jamono yëpp yéen a ngi Poroxaan.
Waaw, Waaw, ñoo ngi Poroxaan.
sëñ bi waxee. Waaw,
waaye dama doon ñaan bala maa dem ci liggéey bi, ma am tuuti loo xam ne dama ci deltu. Mooy bi sëriñ waxee ci mag ñooñu nga xam ne dañoo toppoon Cheikh Ibra ba yàgg ñuy mel ni luy yokkat di jëm feneen. Ca jamono yooyu Cheikh Ahmadou Ndiaye ñaay yónnee addiye akub lettre yeesal ca ba àgg ak moom ci boo digle woon naanum sàngara dootuma xippi. La ko waral ci laay barkeelu.
Naan lu gàtt rek.
Lu gàtt door a kii. La ko waral mooy booba Cheikh Ibra day dëkkoo ci doomi boor yi. Boo déggee sëñ Musaa Ka di wax naan fab saa si Jóob tofal ci Kumba Celemaan, Yii gell war dootuñu lekk almaan. Fab Lalla Fall ak Mbanda Fall ak Gañ Siri jébbal ko Seex Ibra di gër mi ya bari. Ñooña loolu lañ doon critiquer. Ci biir critiquer bi ñuy critiquer loolu nag ba jaral leen bàyyi Seex Ibra di dem ci Sëñ Tuubaa fu ne njëm fa. Ci la Seex Man Njaay ñaay moom yeesal ak njébbalam.
Ndeysaan.
Won Seex Ibra ni ko dama laa jox sama bopp te butatuma xam dara lu dul loo digle. Sàngara mi umul xabaay si boo ko digle woon naan ko dootuma xippi.
Ndeysaan.
Waaw. Bi ci des muy bi mu yebalee 1930 la 1915 bi mu ñëwee Jurbel ba sañ ci daaray Gosaas ngir pasteefu sëñ Mën Njaay ñaay rek. Cheikh Ibra dafa mos a dem ba Gosaas, mu ni ana yoonu xaayaan fi daaray sëñ Mën Njaay ñaay ji ne. Nit ñi jóg naa ko yoon waa ngi, yoon waa ngi, mu ni ah jëmu mu ci, waaye Mën Njaay ñaay ma fa ne lu mu liggéey man la ko yot.
Ndeysaan.
Moo tax may laaj la yoon.
Tubarkalla.
Foofu rek laa bëggoon del si tuuti. Waaw, ñu door a dikk ci.
Maanaam mën ngaa tàggoowaale sax gannaaw liggéey bi ñu tàggoowaale.
Waaw.
Boo ko defee sëñ Alioune Badara dina leeral, xam naa ku bëgg a sofu ci liggéey bi, ku ci bëgg a barkeelu fooy jaar.
Liggéey bi nag, ni ko sëriñ waxee léegi rek la. Kere bi mu tàbbee ci kër gi te sëriñ bi tàmbali woo màggi kër gi, rakkam yi ak taalibe yi mag yi, di leen jot li ndigal li nga xam ne sëñ Cheikh Jëmb tàbbal na ko ci kër sëñ Mën Njaay ñaay, muy liggéey kër soxna Mariama Bousso, ba noppi kër Seex Rafal ci dëkkub soxna Mariama Bousso. Muy ñaari mbir yu doy war, ndax liggéeyal ku toll ni Seex Ibra, ku jeex tàkk ci Seex Ibra, ñun la da nga koy liggéeyal kër, ñun la fan nga ni dëkk bu sell ba di dëkkub soxna Mariama Bousso. Loolu lu rëy lu kawe la. Kër gi dañ ci amoon mbégte ba kenn ku ne boo tasee moom bu la ci waxee da ngay defee ni lu mu ko liggéeyee mi ngi ci poosam moom ba noppi. Ndax loolu Seex Muhammadu Falilou Fall doon wax, xam nga sëriñ daa wax ci tàmbali bi nii, jafe na lool wax ci sëñ Mën Njaay ñaay te waxoo ci sëñ Bayloo ak sëñ Modou Gueye ñaay. Waaye dafa jafe it nga wax ci sëñ Mën Njaay ñaay, rawatina ay doomam, te laaloo ci Cheikh Mouhamadou Falilou Fall sëñ Modou Aminta. Ndax moom moo daan wax ni ndigal di li dàq picc wu tong ci gub mooy dàq liy jëriñe ci ndigal. Picc wu tong ci gub baykat yi xam nañ ko, boo nee aar rek dem na. Waaye loolu nag Yàlla dimbali na kër sëñ Mën Njaay ñaay ba bi ñu jotee ndigal li moom, kenn ku ne da nga ko doon bànneexoo ba defee ni mën nga koo liggéey mennum yow. Pastef boobee nag lañ ca nekkee ba nëgë ni ñu ngi teg xeer wi le 11 11 mois 2014. Bu ñu ca nekkee ba waajiwaat jot, muy dem ci tool yi, sëñ bi yolomal ni ñu fàggu ji ci tool yi luñ ci indi ak waajal ndoguy kër Seex Rafal yi. Loolu moo tax mu expliqué, waaye sëñ bi yàkkali na ko nag, ndax xam na ni la cay balle comme ni ko sëriñ waxee, yéene na ko ku sukk jébbal.
Tubaarkalla. Tubaarkalla.
Waaw.
Kon daal ren ñu ngi fay xaar Baye Fall yëpp.
Waaw.
Incha allah bu ci Yàlla andee.
Incha allah.
Sëñ Alioune Badara nga leeral.
Waaw, sëñ Mamour, sant bu baax ndax Yàlla suñu borom dogal na ni ki daaw dem nañ si kër ga te gis nañu njabootu Cheikh Ibra gépp, maanaam si ndigalu sëñ Cheikh Jëmb, maanaam di délégation bi jógee kër sëñ Cheikh Jëmb.
su ko defee ñu door a jox sëñ bi mu
Xam nga ni fa la ñuy màggaleeg Poroxaan, doon kër goo xamante ni ku gis niñ ko liggéeyee ak Pastef gi nga xamante ni ñoom xaaruñu si kenn. Waaye nag dafa fekk ni len ni Serigne Touba bokkul ak len ni fenn, te loo xëy ni maanaam dafa jóge si ndigalu, ndax lii li ko waral mooy ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li rot si waa kër sëñ Modou Ndiaye ñaay, si njabootu si njiitalu ni nga ko waxee Serigne Modou Fallou Ndiaye ñi nga xamante ne moo toog jotaayu ko sëñ Modou Ndiaye ñaay, ngir ñu taxawal kër maam Cheikh Ibrahima Fall Poroxaan. Buñ ko taxawalee nag ba mu toll nii, képp koo xëy nit bëgg ngaa sofu si liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, yoon waa ngi noonu. Te xam naa ni ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom nag seen i buumu jokkukaay, ku jokku si 76, xam naa bu fekkee am na it yeneen, sëñ bi dina ko jàllale. Sëñ Ahmadou Ndiaye di 76 594 24 49 wala 77 671 75 00, ba si rek compte bi nga xam ne tëjji nañ ko si CNCAS, lépp si ndigalu sëñ Cheikh Jëmb, ngir ñi nga xëy ni rek, ndaxte sëñ Mamour fépp foo wëlbatiku am na ñoo xamante ni jëfal sëriñ bi rek lañ bëgg. Di 010 010 324 96 02 -G, di kon li nga xamante ni moom mooy kon compte bi ñu di CNCAS, lépp rek ngir mën a eggali. Ndax it sëñ Mamour, kër maam Cheikh Ibrahima Fall fépp la yell. Te li may wax ni moom mi nga xam mooy Cheikh Sidi Muxtaar moo joxe ndigal ñu def ko ca Mbàkke Kajoor. Yaakaar naa ne kon fépp war nañ faa mën a am kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te lii di ndigalu sëñ Cheikh Jëmb. Kon di si bëgg lool ñun nii nga xëy ni sëñ bi dimbali nañu, taw feexal nañu ba ñu jëf si képp suñu kàttan si nii ñu ko mënee. Di ñaan nag kon mbokk yi ñu duppoo si ñun ñëpp taw feexu sëriñ bi. Te it maamu sëñ maamu daaw dem nañu fa, liggéey bi ku fa dem xam ne ko mucc
ayib la. Liggéey nañ ko bu baax.
Lu mucc ayib la wax dëgg Yàlla sëñ
Sëñ Alioune Badara, waaw.
Di santaat bu baax a baax rek kon ni ma ko waxee si njëlbeen bi, sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay mi nga xamante ni sët la sëñ Modou Ndiaye Ñaay, waaye tu doon noon kilifa si réew mi, doon kilifa si réew mi, ndax nag kuñ ni yaa doonoon vice recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, doon it ñaari yoon si ñaari mandat ancien doyen en tout cas bu fac science ak technique. Yaakaar naa ni kenn la si réew mi. Waaye nag jël léppam jébbal ko waajuram yu tedd ya, ni mu ko defee woon si maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal sunu borom gën ko kàttanal, moom ak sunu baay sëñ Modou Dieng mi nga xëy ni léeg-léeg damay wax naan wax boo wax jeex ma fekke moom dara da kaa gën kii. Te dégg nga ko mu ne léeg-léeg nga dégg ko mu ne nangamkat ba muy xew maa ngi toog. Ñu ngi ko siy sant bu baax a baax sëñ Mamour. Di bëgg di ñaan sunu borom màggalu Poroxaan gi nag jege si na. Yàlla nañ sunu borom yóbboo ko jàmm. Fi may daanele mooy soññee si lu jëm ci ndigal li. Xam nga ni tey sëñ Cheikh Thioro Bassirou Mbacké si turu kon Cheikh Sidi Mokhtar, dégg nga ni mu ko waxee woon sànq si nag xasaayit bi nga xamante ni Taysiroul Asir ñu jël ko def ko xasida de l'année. Te nag waa daaju xasida di ziar bu baax a baax Serigne Djili Abdou Khadir Samb ak Serigne Ibrahima Gueye si seenu njàmbaar rek, seenu dogoog, seenu bëgg ci lii di xasida yi ak fi ñu teg Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Ba tax na ñu ne nañ jël xasida googu si ndigalu nag Serigne Alioune Thioune mi nga xamante ni yitteem yëpp mooy su sañoon mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal yeneen ñaal. Kon xasida Taysiroul Asir bi dinañ ko lancé si fan yi di ñëw rek, jagleel ko Cheikh Sidi Mokhtar, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal yi mu naalal Serigne Touba mu àggale ko si jàmm, ba naal yeneen naal, te ñun ñëpp ñu mën koo fekkee te ànd kaax moom bu baax a baax sëñ Mamour. Wa axiru daawaana alhamdulilah.
Tubarkalla sëñ bi, xam naa kàddu yu mujj tàggoo rek, tàgg ndax mel na fi ne ñu ngi ci cat waxtu bi.
Waaw, jërëjëf. Tàggoo yi moom daanaka gërëm la ak cant. Di ñaan nag, ñu ngi gërëm di sant te di ñaanal sëñ Aliou Thioune borom bërëb bii, ndax dafa def lu rëy loo xam ni murid bu nekk amoon nga yéene def ko, di liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu mel ni télévision. Loolu kon ñu ngi ko ci sant di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko ba lépp lu mu yéene ci télévision bi ci liggéeyal ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom jàppandil ko ba dawal ko. Waaw, kon li ñuy daaneele mooy sëñ Modou Dieng Baye Fall wax na ko, mooy liggéey ba nga xam ne fii mu ne fa la Serigne Modou Fallilou Ndiaye mi nga xam ne mooy taxawee tey Serigne Mouhamadou Ndiaye Ñaay nekk fee ca Poroxaan di fa liggéeyal kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di woo taalibe bu nekk daal.
Tubarkalla.
Ndax sëñ bi kat la mu yéene boppam la yéene taalibe yëpp.
Tubarkalla.
Kon ñu ngi woote woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen beral nag ngërëm ak cant.
tubarkalla, Waaw, jërëjëf.
Yéen ñaar ñii.
Jërëjëf.
Ndax talaata du ma nelaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te damay yàkkamte talaata ñëw ba ma saytaan Jazbul Murid.
Tubarkalla, jërëjëf.
Dama ciy jëlee njàngat moo xam ne nii mu am solo lay doon.
Jërëjëf.
Kon jërë ngeen a jëf.
Jërëjëf.
Yàlla na leen suñu borom kattan.
Amiin, ñu bokk lépp.
May leen ijaab, defal leen ay xéewal.
Amiin.
Ndax ay ndaw yu am pasteef ngeen ci li ngeen di liggéey, te fi ngeen jaar, fi ñëpp jaaroon dana baax. Ndax Am réew bu ndaw yee jubee, mag ñi di leen muñal, di leen xelal, ànd ak ñoom, réew ma dana développé.
jërëjëf. Jërëjëf.
Waaye nag bu ndaw ya dëngee, mag ña seeni xalaat ñaaw, Du mën a dem.
ndeysaan, Jërëjëf.
Kon jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye, jërëjëf itam sëñ Modou Dieng Baye Fall, jërëjëf mbokk yi ñu doon topp, di ziar mboolem njabootu sëñ Mun Ndiaye ñaagi yëpp, di ci jiital xalifa bi sëñ Fallou Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi bu baax, sëñ Talla Ndiaye, fàttewuñ kenn, waaye mboolem ñi ne ci bitim réew nag te dañu topp di njabootu sëñ Mun Ndiaye ñaay, soxna Wali foofu ci Canada, soxna Wali Ndiaye, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp ak mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, Italie, France, Amérique, fépp rek, di ñaan sama borom defal ñu dégg ak topp, di ziar bu baax a baax mbokk yi ñu àndaloon liggéey bi, ku ci mel ne Madieng ak Abdallah Baye Fall, sëñ Assane Fall, sëñ Lamine Ndiaye, sëñ Masek Diagne moom itam di jàmbaar, di ñu taxaw bu baax a baax ci liggéey bi, di ziar ñëpp, di ñaan ak sëriñ bi ñu am ci ngërëmam maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan àgg ci Poroxaan di jàmm ak salaam ci barke maam Cheikh. Bismillah.